Sëñ Fallou Ndiaye nee na liggéey na Italie lu ëpp ñaar lu war a jóge 20 at, te mi ngi ay këyitam ba tey. Léegi tamit, xam nga liggéey 20 at mooy li ma waxoon sànq rek. Liggéey naa lu jóge 20 at, mën na nekk 10 at, mën na nekk 18 ans, mais lépp dañuy gëstu rek. Waaw, ndax boo gëstoo ci ngay xam daal ki nit ki li mu liggéey ni mu toll. Ñaareelu des tamit mooy yaa ngi ak say kayit ba tey, te nee nga kañ nga ñibbi si 2010. Waaw, 2010 moom bu dee yoon kayit yooyu baaxatul, ndax ci gàttal, mais yëpp xam nga dañoo ne permis de séjour du permis de séjour mi ngi valable tant que yaa ngi séjourné. Permis de séjour la tudd, boo nekkee di séjourné foofu la valable, boo séjourné tu valable la tudd. Léegi nag mi ngi dépendre carte séjour nga amoon illimité nga am, permis de séjour nga am bu am app wala yooyu ah indéterminé. Waaw, même indéterminé, xam nga loi dafa ne permis de séjour indéterminé boo ko yoree it waroo toog bitim réew lu ëpp at. Boo toogee bitim lu ëpp at, séjour boobu yàqu na, baaxatul. Waaye am na ay pexe yu si nit ñi di tukkee. Voilà, waaw, mais daal léegi li nga liggéey moom, comme li nga wax rek, comme li ma la waxoon ñeen rek, foog dañuy gëstu. Waaw, léegi nag moom laa wax, léegi dañuy gëstu li nga liggéey nu mu toll. Am na nu muy dem, ñun la am nga droit am pension, am ñu la amoo droit am dara. Xam nga wàllu pension bi li ci doy waar mooy tey jii mën nga gëstul nit nga ne ko loi bi yow, comme man la exemple, yaa ngi commencé liggéey 1990, loi bi mi ngi la sas 20 ans, 20 at, muy 1040 semaines. Yaa ngi dégg bu baax. Nit ki ñu ne ko yow 18 ans nga liggéey, amoo 20 ans, amuloo droit am pension. Waaye ci beneen côté bi loi bi ne nit ki amul pension, waaye moom bu deewee soxnaam am na droit am pension. Waaw, ndax pour sa soxna moom am pension na nga mëtal 15 ans, mais nit ki yow mi commencé liggéey avant 96 foog nga mëtal 20 ans pour nga am pension. Kon nit dina fi toog nga xoolal ko ne ko amoo droit am pension, waaye bu génn àdduna soxna am na droit am pension. Yaa ngi dégg? Kon yooyu yëpp dañuy gëstu rek, li ci am rek ñu wax ne lii moo si am. Voilà, du loo xam ne mën nga ko wax nii wala at bi laa commencé léegi nga tontu ko ci saa si. Foog nga gëstu ko, parce que baaxul nga ne nit ki waaw am nga droit am pension, mu ñëw suba nga ne ko amoo droit. Kon li gën mooy dañuy gëstu. Bu ñu la da ngay li ma la wax rek, ñëwal nañu jot si kayit bi rek ñu gëstul la. Bu ñu jotee àndal ak sa doom, jël numéro téléphone bi nga woo ñu ne ñu maa ngi toog ci cyber sàngam, ñu jox la suñu email, nga yónnee ñu carte d'identité bi, ñu defal lettre nga signé ko, dañ tiire yëpp, dañ la gëstul wax la lu ci am incha allah. Léegi ma ne Italie loi pension benn loi bu xaw complexe la boo xam ne dafa bëri ay variation yu ci am. Waxoon nañu ne ñi delloo seen i këyit ñu fay leen intégralement amuñu droit amaat pension. Mais loolu yëpp ay lu ñuy gëstuwaat la rek. Mais dañu ne ñi nga xam ne dañ leen avant dañ leen jox dara te jotuñu mu lépp, ñooñu xëy na tey bu ñu amee âge pension mën nañ ci jot. Mais loolu yëpp lu foog dañuy gëstu yëpp rek daal. Yaa ngi dégg, ki nga xam ne dem nga am âge pension dañ koy gëstu rek. Bu fekkee ne INPS wane ne am nga droit am pension, yoo xam am nga droit am pension, indil ñu kayit ñu toppatoo la ko. Waaw. Babacar Ndiaye moom ay contribution rek la doon joxe. Ki ci toppoon moo doon sëñ Ablaye Gueye. Moom dafa wax ne dafa am doom bu juddu Italie 2001, après moom 2002 mu ñibbisi. Nan la war a def pour doom ji? Léegi nag doom ji bi muy ñibbisi moom dafa amoon séjour ak soxnaam ak doomam. Doom ji juddoo fa, dafa doom ji juddoo fa, doo juddoo Italie. Doom ji juddoo Italie moom, juddoo Italie taxul nga am fa këyit, nga am fa nationalité. Tey jii xale bi juddoo Italie jàngee fa, bu amee 18 ans dañ koy jox nationalité mu automatiquement. Day fekk mu juddoo fa, màggee fa, jàngee fa. Mais bu dee dafa juddoo nga indi ko Sénégal, toogaat ab diir delloosi ko sax du garanti wu ko nationalité. Boobu moom pour wàllu xale bi noonu la demee moom. Këyitam nag Italie la juddoo waaye garanti wu ko nationalité. Waaw, léegi defe naa moom boobu moo doon question. Sëñ Moussa Lo moom dafa wax ne 2009 la ñibbisi. Bi muy ñibbisi reçu poste dafa dugal séjour am di ko renouveler, ñu jox ko reçu bi mu ànd ak reçu bi ñibbisi. Léegi naka la war def pour delluwaat? Mooy li ma waxoon sànq ci tontu bu njëkk yi, mooy ne séjour, permis de séjour, yoon mayu la nga toog bitim réew lu ëpp 6 weer. Ndax permis de séjour, comme li ñuy wax séjour, dañ la ko may pour nga boo fay séjourné la valable, boo fa séjourné tul valable tul. Kon ki am carte séjour sax illimité sax bu toogee at ci bitim réew ci yoon yàqu na. Waxuma laa ki am ne léegi nga dugal séjour génn nga jël service ñëw. Moom tey pour delluwaat moom nga am sa activité bopp, dem déposer visa ñu may la, wala boog loi bu mel ni yii am léeg-léeg ñu ne dañoo soxla ay liggéeykat, am nit toppatoo la kenn nga déposer ñu mayaat la kenn nga ñëwaat. Mais pour kayit boobu moom mënutoo si dellu moom, bu dee ci loi italienne boobu mu kayit boobu baaxatul moom. Waaw. Waaw, ba tey, mais déedéet, xam nga tey Italie nekkul ne dama xam nit bu nekk foofu mu defal ma contrat ñu jël ma, déedéet. Dañuy toog ba ñu tijji ne dañu am flux yi mooy flux migratoire, dañoo soxla ay liggéeykat, ñu tijji ne may nañ loi, am na loi bu am fi ñu toll nii. Bu ñu wax dañuy wax ne may nañ loi, à part que jeex na nag, loi bi nga am, mais ku ci déposé daanaka doo am, ndax non ba lim bi ñu soxla am nañ ko ba pare.
Mais léeg-léeg mu am ñu ne dañu soxla ay liggéeykat. Boobaa boo amee ku la defal contrat ci pàcc yi ñu ko soxla nag, ne du toujours du fu nekk. Ren bi amoon dañu ne ñiy liggéey si tool yi, ci hôtel yi, ci restaurant yeeg yooyu, boo amee ku ci yor usine wala yor hôtel wala restaurant ne dafa soxla liggéeykat, defal la contrat, nga déposé, ñu may, mën nañ la may nga dem am kayit. Kon daal pour demaat moom si yoon boobu moo mën a nekk. Wala nga demal sa compte bopp, yaa ngi sa entreprise, am nga sa registre de commerce, am nga sa NINEA, am nga say facture, am nga xaalis, nga demandé visa, ñu may la. Waaw, ñu may la mbaa ñu lànk, mais loolu yoon mooy yoon pour dem. Léegi bi ci toppaat, sëñ Abdou Khader Ndoye la, moom doon def contribution rek. Maa ngi koy siyaar, sëñ Abdou Khader, di siyaar waa Mantova yëpp. Moom sama mbokk la, ñoo nekkoon, ñoo bokkoon dëkk ba ñu nekkoon. Waa mu ngi noonu. Am na waa ji doon wax italien bi, tëb naa ko de, nu mu tudd? Ah, dem na. Waaw, léegi kooku tamit bëggoon naa mu nekk tamit pour leeral tamit, ndax dafa ne Italie soxlawuñu ko yeewu, ku ñu nax la ñu soxla. Du noonu. Ñun nekk nañ fa, kenn naxuñu. Yaa ngi dégg, boo nekkee ci réewu jàmbur du jubal, def li nga war ak waa réew mi, li nga war, li ñu warloo ñoom ñu def ko. Kon exploité wuñu kenn, naxuñu kenn. Da nga fay nekk di liggéey, jubal, la nga war jot nga jot si. Côté boobu moom, man du ma italien, farlu ma Italie, mais dañuy wax li am. Yaa ngi dégg, réewu jàmbur boo fa nekkee du jubal, li nga war a jot nga jot si rek, noonu la nekkee. Voilà. Ki ci toppaat moo doon sëñ Ousseynou Gueye. Dafa wax ne moom ci wàllu, voilà, doon def benn ab contribution. Ousmane, non, Ousseynou Gueye. Ousseynou Gueye ba pare. Ana Ousseynou Gueye? Waaw, moom dafa posé woon loolu après 513, lan la ma waxati sax man moom bind. Waaw, voilà, moom da doon wax, moom contribution la woon def bu njëkk, après wëlbatiku wax si waxu ñi migrants de retour, ñi fi delloo si woon seen kayit yi. Loolu moom defe naa waxoon nañ ko sànq, dinañ ko wax di ko waxaat. Injustice la, du lu jaar si yoon, te tant que ñu ngi koy mën it dañ ci xeex. Seulement que li mu wax nag, ñun tuuti nañ pour mën a gagner combat boobu. Foog nguuru Sénégal dugal ci loxoom. Waaw, loolu moom dama koy waxaat, foog ñun ñëpp ñu booloo, gën a bëri doole, ànd ak teg pression suñu nguur gi pour mu wax ak nguuru Italie ne ko lii yaa ko signé woon, ñii dellu leen seen kayit, nga amee leen si xaalis, fay leen ko. Mais loolu du ñun ñoo, foog nguuru Sénégal jàpp ci. Ki ci toppaatoon moo doon sëñ Ousmane Gueye. Dafa ne moom dafa amatul kayit, ñibbisi na, ndax mën na am pension? Ahankañ, nit ku nekkoon Italie daan liggéey ba ñibbisi, séjour am jeexu, am na droit am pension bu dee li mu liggéey mat na. Parce que INPS mooy fay pension, te INPS du police. INPS xoolul ndax am nga séjour wala amoo séjour. INPS moom li muy xool mooy li nga versé si gafakam, si contribution yi nga defal, ndax mët na pour nga am pension mu fay la, matul pour nga ñàkk am pension fay la. Bu dee ma ngi fay ki gaañu, waxuma laa ko nga xam ne mi ngi dund te liggéey lu ko mat. Nit jóge na Italie, nit nekk na sax kaso, ñu jëlee ko kaso, expulsé ko, mu ñëw fii Sénégal, bu ma liggéey lu mat pension ñu koy fay. Amul benn rapport ak ñàkk am këyit ak ñàkk këyit. Li ñuy xool mooy li nga liggéey ni mu toll, li cotisé nga lu doy pour ñu fay la pension, ñu fay la, motul mu ñu la motul. Kon sëñ Ousmane, defe naa loolu mooy tontu bi.
Départ volontaire.
Waaw, mooy loolu mooy, xam nga, mooy duggaat ci li ñu doon wax léegi, sëñ Ousseynou rek. Ah, dafa def départ volontaire, ñu.
Ñu fay ko.
Waaw, mu ñibbisi. Waaw, moom laa xam ne léegi dañuy gëstu ndax am na droit am pension rek. Waaw, moom dañuy gëstu ndax am na droit am pension rek. Sëñ Omar Sok tamit, waaw, moom it dëgg la, doom ji yabal na fa, doom ji ñëw na ba foofu doon gëstu lu pension bi. Effectivement, bi ñuy gëstoo, wax naa ko ne doom ji nag, ah, li ñu jot a gis fii de mooy sa papa am na pension bu ñu koy fay INAIL pour accident de travail. Loolu benn pàcc la. Léegi nag terewul nit mën na am accident de travail di amaale pension, ndax léegi dañ ko fay ndax dafa def accident, mënutul liggéey. Terewul bu demee ba am âge pension, ñu koy fay beneen pension. Mais li ñu gëstu woon mooy ne matul woon at yi pour am pension, doyul woon. Léegi nag loolu pour dellu si ci mooy ñi nga xam ne dañ la wax ne la dañ la sas 20 ans, mooy ñi commencé woon liggéey avant 96, ñooñu dañ leen sas ne foog ñu am 20 at pension. Koo xam ne matuloo pension, manqué na la at, manqué na la 6 weer, am na ba tey possibilité nga mottali benn atu pension, benn atu contribution pour nga motal 20 ans yi. Mooy li ñuy wax versement volontaire, mais lu xaw a takku la. Léegi nag loolu yëpp, yenn saa yi nit ki am ay weer mën na ko mottali, mais xam ne ay at la am pension, li nga xam ne nga war a fay daanaka 10 000 euros wala 6 000 euros, muy 6 millions daanaka. Boo ko xalaat naan est-ce que jar na ko, est-ce que dinaa ko fekk, ndax su ma ko cotisé dinaa ko fekkee. Mais terewul am na possibilité boobu, possibilité de versement volontaire, mottali li la manqué si fay, cotiser li la manqué si ay contribution pour nga mën àgg. Léegi alors, léegi beneen bi des mooy boo amee âge bi, kebe kebe yi noppi leen. Waaw, voilà. Léegi boo leen amee âge, boo amee âge bi te li nga mët, li nga versé mutul, amoo pension. Léegi nag tey bu fekkoon Yàlla def nga nekk Italie, am âge bi te mutuloo pension, am nga possibilité jox li ñuy wax pension sociale, genre aide la, mais dafa am ci lu ñu ko tënk, day fekk nga toog ci réew ma.
Moo tax ñu lay jox ndimbal boobu. Boo fa jógee mën nañ ko dagg, mais boo ñibbisee am âge bi te li nga liggéey mutul, amoo droit am pension. Avant foofu nag, ñi commencé liggéey gannaaw 96 ñoo ci ëpp avantage, ndax ñi commencé liggéey gannaaw 96 tey, même boo amoon 10 at wala nga liggéey 5 at sax, dañ lay fay pension. 5 at sax boo ko liggéey dañ lay fay. Yaa li ñu lay fay nag moo gën a néew lool fuuf sax ñi ñeneen ñi, ndax ñooñu seen façon bi leen calculer moo gën a diis. Mais après 96, waaw, loo liggéey boo amee âge pension dañ la fay, nu mu mënti toll nag. Yaa ngi de, boo amee liggéey at sax dañ la fay. Mais ñi liggéey avant 96 juste dëgg la, waaye nag loi ba noonu la demee, voté nañ ko fañ ko voté yëpp, ñu ngi koy appliqué, moo fa ne. Avant 96 20 at yu mat sëkk, après 96 loolu liggéey ñu fay la, mën nga fay. Mais yow miy liggéey, sa soxna pour mu am pension 15 ans, voilà, loolu daal, wala 15 ans wala wa ilaa 5 at yi mujj nit ki génn àdduna mu liggéey si 3 at. Nit dina dem Italie liggéey 6 7 at kese kese la liggéey, mais bi mu gaañoo ñu ne ah, 5 at yi mujj muy génn àdduna liggéey na si 3 at, ñu mu am droit am pension. Voilà, kon daal defe naa ne pour évacuer wàllu pension loolu la.